Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Moom ilimaan jëwriñ bii di Ousmane Sonko daanaka yeewu na askan wi ndiki démb de, ndax taxaar bi yàggoon na lool si publication liste bi nga xam nii moo composé nag ministre yi si gouvernement bu yees bii. Yëglekaay yépp nag daal di koy xëyee. Le Public Quotidien di ñu xamal nii moom premier ministre bii di Ousmane Sonko daal nay gouverner nag ab gouvernement de rupture la woote de, ndax lu toll nag si 30 ministre kay jàpp leen ne ñoo nar a yor réew mu Sénégal de ngir kay daal di doxal. Yëglekaay bi dañu xamal nii moom Ousmane Sonko la mu woote leer na ne ab gouvernement de rupture la fas yéene woote nag ak la askan wi di xaal sa gouvernement bii. Yëglekaay bi nañu koy moom Ousmane Sonko bëggee dégg dëgg ndiki démb wax na la am sa xam de. Gis nga lu jëm si wàllum consolidation de l'unité nationale, bennoo gi nag ngir ñëpp doon benn te tàbb xol yi ngir liggéey. Moom premier ministre bii lam sa wax leer na, nee na nag daañu fas yéene liggéey ànd doon benn, ndaxte Sénégal si boppam moo ñu ko jaral de. Waaye du sa yam, ndax lu jëm si wàllum cohésion sociale ak territoriale, jàppale na kay moom Ousmane Sonko nee na lii kay moo ñu soxal. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii kon kay ministère ya seeni lim boo ko nattee lépp lépp mu ngay toll nag si 30 ministre. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga Yacine Fall mooy ministre de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères, docteur Abdourahmane Diouf di ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, Jean-Baptiste Tine nekk ministre de l'Intérieur, Birame Souleye Diop di ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines, général Birame Diop nekk ministre des Forces armées, Ousmane Diagne di ministre de la Justice et garde des Sceaux, Abdourahmane Sarr di ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération, Cheikh Guiba nekk ministre des Finances et du Budget, Malick Ndiaye ministre des Infrastructures et des Transports terrestres et aériens, Daouda Ngom ministre de l'Environnement et de la Transition écologique, Moustapha Sarré ministre de la Formation professionnelle, porte-parole du gouvernement, Cheikh Tidiane Dièye ministre de l'Hydraulique et de l'Assainissement, Alioune Sall ministre de la Communication, des Télécommunications et du Numérique, Serigne Gueye Diop ministre de l'Industrie et du Commerce, Fatou Diouf ministre des Pêches, des Infrastructures maritimes et portuaires, Maïmouna Dièye ministre de la Famille et des Solidarités, Yankhoba Diémé ministre du Travail, de l'Emploi et de la Relation avec les institutions, Balla Moussa Fofana ministre de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires, Mamba Guirassy ministre de l'Éducation nationale, Ibrahima Sy ministre de la Santé et de l'Action sociale, Olivier Boucal ministre de la Fonction publique et de la Réforme du service public, Khady Diène Gaye ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, Mabouba Diagne ministre de l'Agriculture et de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage, Alioune Dione ministre de la Microfinance et de l'Économie sociale et solidaire, Mountaga Diao ministre du Tourisme et de l'Artisanat. Yëglekaay bi di ñu xamal nii ginnaaw ba ñu sukkandikoo nag sa article 2 bii, ñii daal la ñu fas yéene nommé nag ñi nga xam nii ñoom ñooy secrétaire d'État yi: monsieur Ahmadou Chérif Diouf, secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur, monsieur Ibrahima Thiam, secrétaire d'État au développement des petites et moyennes industries, monsieur Mohamed Talandou, secrétaire d'État à l'urbanisme et au logement, monsieur Alpha Ba, secrétaire d'État aux coopératives et à l'encadrement paysan, monsieur Bakary Sarr, secrétaire d'État à la culture, aux industries créatives et au patrimoine historique. Kon kay jàpp leen nii 25 ministre doole si juróomi ministre secrétaire d'État, kon kay lim yëpp boo ko boolee mooy 30 ministre de. Libération di dikk ak ñun nag si gouvernement bu yees bii nga xam nii moom Bassirou Diomaye Faye daal na koy taxawal de, te moom Ousmane Sonko élimaan jëwriñ ñi daal di fësal liste bi nag ndiki démb nag. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga général Birame Diop daal lañ koy dugal nag sa forces armées, Ousmane Diagne ñu daal di koy yóbbu nag si ministère de la Justice, Jean Baptiste Tine ñu daal di koy yóbbu nag sa Intérieur. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii boo bëggee dégg dëgg gis nañu système bi nag daal di sànni woon jël leen teg na le, daanaka gaa ñu dellu si waat nañ de, ndaxte Ousmane Diagne bi nga xam nii te yëgle kaay bi di ñu fàttaleen nii plainte bi nga xam nii moom la Ousmane Sonko daal di dugaloon nag si moom Ousmane Diagne jëmale ko nag si maître Gabisso. Te gis nga moom Jean Baptiste Tine bi nga xam nii ba tey bu ñuy fàttali si mbirum ex capitaine Seydina Omar Touré si l'affaire Adji Sarr bii, daanaka kay gaañi duñ ko fàtte de. Libération yëgle kaay bi dañu xamal nii moom kay boo bëggee dégg dëgg gaañi delluwaat si nañ de, te gouvernement bi kay 25 ministre doole si nag juróomi secrétaire d'État yoo xam ni la seen liggéey kenn du ko laam-laamee. Te gis nga moom premier ministre bi Ousmane Sonko la mu xam la leer na, neen ab gouvernement de rupture la ñu fas yéene woote nag, te loolee la askanu Sénégal daal di xaar su ñun, moo taxe daanu def suñ kéntalaay kàttan nag ngir wane suñ fulaak fayda ngir liggéeyal réew mi. Le Soleil national ñu xamal ni loolu koy dëgg la, ndaxte moom Ousmane Sonko ak gouvernement bu yeesam bii lam sa wax leer na, ndaxte nee na la ñu soxal dëgg kay mooy ab rupture nag. Te gis nga juróomi priorité moo ñu soxal fi mu ne nii da lu jëm nag ci ndaw ñi, éducation, formation ak emploi. Daañu xeex li nga xam nii mooy dundin gu seer gi nga xam nii askanu Sénégal yàgg nañ koo jooytu de. Gis nga mbirum justice ak souveraineté économique ngir moom suñu bopp si wàllum koom, waaye nag gis nga consolidation de l'unité nationale ak renforcement de la sécurité. Lii kay jàpp leen nii mooy juróomu ponk yi nga xam nii Ousmane Sonko nee na changement la te rupture la ñu fas yéene woote nag. L'évidence.
Évidence yéen kaay bi ne ko moom kay boo bëggee dégg dëgg ab rupture totale la nag. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, waaye gis nga gouvernement bu yees bii am na mbetteel de, ndaxte ñu bëri nag dañ leen a tabbu nag ci bopp réew mi te ñu fas yéene nag liggéeyal askanu Sénégal. Ñu si bëri si ñoom nag daanaka kenn xaaru leen si woon nag. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, gis nga nag boo bëggee dégg dëgg ay ténor, ay ndaanaan yoo xam ni daanaka dañ leen a daal di éliminer rek. Te lii yëpp lu ko waral nag mooy enquête de moralité bi nga xam ni moom Ousmane Sonko def na kaa gaañi de. Waaye ak lu si mënta am, jàpp leen ay borom xam-xam ak i kàngam fi mu ne nii kay kenn mënu leen reprocher si dara rek. Ñoom la ñu jël daal di leen tabbu nag ci li nga xam ni mooy si gouvernement bu yees bii. Kon kay gaa yi fi mu ne nii am nañ liggéey de, te am nañu yaakaar nag ci ministre yi nga xam ni daal nañ leen di tabbu nag ngir ñu daal di liggéeyal askanu Sénégal. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii te gis nga moom gouvernement bu yees bii, Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, la ñu xam le leer na de. Gis nga nag benn weer la ñu may nag ñi nga xam ni ñoom ñooy ministres yi te ñu nekk maire mbaa ñu nekk député ngir ñu tekki seen i ndombal tànk nag, ndaxte cumul de fonction boole ñaari poste nag gaa ñi dañ koy tere de. L'Info Quotidien di dikk ak ñun nag si acte 1 bi nga xam ni moom Ousmane Sonko nag daal na koy def de, te acte boobee ab rupture la si fas yéene woote. Kon kay jàpp leen ne gouvernement bi 25 ministre, boole si nag juróomi secrétaire d'état yoo xam ni daal nañ leen di fal ñoom tamit ndiki démb de. Sud Quotidien nañu boo bëggee dégg dëgg kay jàppal ne rupture la ñu woote, te rupture boobee ma ngay dox de. Ah waaw, ma ngay dox di, ndaxte li nga xam ne ñoom la ñu tabbu nag ndiki démb sa gouvernement bu yees bi, gaa ñi foowuñ te gaa ñi caaxaanuñ de. Ay boromi xam-xam, ay boromu tet nag, ay kàngam dëgg nag daanaka la gaa ñi teg ndiki démb sa gouvernement bu yees bii di. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, kaay moo wax leen li am nag bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, jëmale ko nag ci département sport lu mus ta am nag, ndaxte moom Ousmane Sonko premier ministre bii daal nañ indi démb ab jigéen ju mën góor de, Khady Diène Gaye. Fi mu ne nii kay histoire jox na ko dëgg, ndaxte moom moo jigéen bu njëkk nag bu daal di yore li nga xam nii moom mooy département sport de ministère des sports la daal di jiite. Kon kay jigéen ñi am nañ ndam. Seetal ma li bés bi le jour di dikk ñun nag ba tey sa gouvernement bu yees bi nga xam nii daal nañ koy taxawal de, ab gouvernement de rupture, rupture totale nag la gaa ñi woote fi mu ne nii. Gaa ñi kay mayuñ dara de. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, gis nga ak gouvernement de rupture boo xam ne la 25 ministre, 25 ministre la. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gaa ñi kay fi mu ne nii sa front dëgg la ñu jëm de, ngir mën a andi na ab coppite sa doxalinu réew mu Sénégal ak institution yi. Moo taxit yëgle kaay bi di ñu xamal nii lu toll nag si ñaari généraux bàyyeekoo nag sa force armée ak sa intérieur la ñu daal di indi de, ndaxte Jean Baptiste Tine daal nañ koy déclarer rek gannaaw nag bañ ko dàqee nag sa bopp gendarmerie nationale. Ah, bu leen fàtte ni moom la ñu tegge woon daal di teg général Moussa Fall di. Kon kay jàpp leen nii gaa ñi indiwaat nañ ko de. Yëgle kaay bi dañu xamal nii lii kay ab revanche bu Ousmane Sonko tef dëgg la, waaye tamit ak loo si mënta dëgg jàpp leen ne Pastef nag daal nay sargal seeni élément de, ndaxte El Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop, Balla Moussa Fofana ak Daouda Ngom daal nañu di jël nag fal leen ministre sa gouvernement bu yees bi rek. Abdourahmane Sarr ak Cheikh Diba, hey, jàpp leen ne ab di yóbbu neexoo la, ndaxte ñaari kàngam yu seen xam-xam mat si wàllum koom-koom ak wàllum finance la ñu daal di boole nag fi mu ne nii tab leen sa gouvernement bu yees bi de. Yëgle kaay bi dañu xamal nii Al Amine Lo, secrétaire général du gouvernement, kon kay jàpp leen nii li si ba mat na de. Lii quotidien dañu xamal nii gis nga gouvernement bu yees bi nga xam nii daanaka lépp lépp nag ci total 30 ministre la nag, ndaxte 25 ministre ñooñee kay ñooy ministre yi nag, ñoom ñoo war a doxal. Waaye gis nga juróomi ay secrétaire d'état lañ de. Moo taxit yëgle kaay bi dañu xamal nii cinq secrétaire d'état ak cinq priorité. Kon kay jàpp leen ni nii yëfi juróom la de, ndaxte juróom si ay priorité la Ousmane Sonko woote si boppam, ak gouvernement de proximité la woote, innovation ak efficacité. Nañu baral suñu loxo nag ngir liggéey ndax askanu Sénégal si boppam loolu la ñu xaare de. Lii kay la Ousmane Sonko di premier ministre bu Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu Sénégal bii la xam la ndiki démb nag. Yëgle kaay bi dañu xamal nii jàpp leen ne ñenn ñi si alliés yi nag te bokkoon sa coalition Diomaye président, ñenn ñi kay boo bëggee dëgg dëgg daal la ñu ni fal de, ndaxte Serigne Gueye Diop, maire bu Sandiara, daal nañ koy fal. Docteur As Rahman Diouf ñu daal di koy jox nag li nga xam nii mooy enseignement supérieur yi. Kon kay moom As Rahman Diouf fi mu ne nii mooy gars yi nongoy sa daara ji kawe ja de. Yëgle kaay duñu xamal nii gis nga Pastef nag daanaka ñoom it ñu ngi ci biir de, ndaxte ñoom tamit am nañ ci ay poste de responsabilité yu ama am solo nag. Ah waaw, Birame Souleye Diop la ñu dénk nag lépp loo xam ne wàllum pétrole la ak énergie. Lii kay mooy dëgg. Waaye gis nga jigéen ñi tamit daanaka seeni lim taxu koo bari noonu de. Vox Populi duñu xamal nii gis nga lu ñu gis nii dal na xel ngir mën a def résultat la, ndaxte gouvernement boo xam ne la kenn ku si nekk si ñoom am na compétence nag si poste bi nga xam ne moom lañ ko dénk. Kon kay gouvernement de rupture, waaye tamit transformation systématique rek, faaw kay ñu daal di am coppite rek. Waaye gis nga premier ministre bi di Ousmane Sonko la mu xamle kay leer na de. Nee na gis nga ministre yi nga xam ne dañu ne fal te ñu nekkoon maire wala ñu nekk député, ñu tekki nag seen ndombal tànk na mu gën a gaawee. Te fi mu ne nii un mois la ñeen may de, si diiru benn weer lañ leen may ngir ñu tekki seen ndombal tànk, ndaxte ab liggéey moo ñuy xaar. Kon kay lii leer na. Enquête quotidien na ma gis nga gouvernement bu yees bi nga xam nii si régime Bassirou Diomaye Faye la de, ak ministre yu bees yi nga xam ne tabb nañ leen nag ndiki démb nag, gannaaw ba ñu fësalee li nga xam ne moom mooy liste.
Bi. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga Ousmane Sonko ak loo ko mënti waxal ak loo si mënti dégg, jàppal nii marqué na empreinte am de. Lii kay Enquête quotidien moo ñu ko xamal de. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga général Jean Baptiste Tine ak général Birame Diop, jàppal na jàmbaar yi delluwaat nañ sa waar wa de, ndaxte dañ leen a daal di sànni woon nag kat ji leen dàq leen teg ne, waaye Ousmane Sonko daanaka foraat na leen da jël leen nag dugalaat leen si gouvernement bi, ndaxte jàpp nañ ne ñii kat ay jàmbaar lañ. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga équipe bu yees bi nga xam nii ñoo composé gouvernement bi kay, jàppal ne ay borom xam-xam ñoo ko jiite de, waaye nag jigéen ñi nga xam ni tabb nañ leen, seeni lim nag taxu koo bari noonu de, ndaxte seeni lim kay ñeenti kott la, ñeenti si ay jigéen nag la ñu tabb nag ci li nga xam ni mooy si gouvernement bu yees bi. Walf Quotidien di dikk ak ñun nag ci gouvernement bu yees bi nga xam ni génne nañ li si ministre yu yees yi de. Yëgle kaay bi ne gis nga boo bëggee dégg dëgg la ñu gisagum nii favorable na de te dal nay xel nag, ndaxte ay généraux kii borom xam-xam ñoo war a yor commande sécurité bi de, ak i ministre yi nga xam nii seen xam-xam kay màcc na ci koom, te ñooñee kay fi mu ne nii ñoo war a doxal réew mi de. Walf Quotidien nag duñu xamal nii premier ministre Ousmane Sonko nee na nag na ñenn ñi si ministre nag fas yéene tekki seen ndombal tànk ngir bañ nag li nga xam ni mooy cumul de fonction bi. Ñu jeexalee ko nag ak xibaar gu tiis gi nga xam ni daal nay dal nag ndiki démb si aljuma ji, 5 fan ci weeru avril bi. Xibaar boo xam ne la kay xool yëpp a tooy ndiki démb si langum politique bi si askanu Sénégal. Le Public quotidien nañu ex premier ministre bi di Mahammed Boun Abdallah Dionne, ndeysaan yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, moo fi bàyyeekoo ndiki démb de sa diwaanu Paris nag. Yëkkalekaay bi ne ndeysaan candidat la woon si élection présidentielle bi, waaye gannaaw nag ba yaram sutante ñu daal di koy rawale nag sa Paris la France ngir mu faju ci, waaye wujji na boromam ndiki démb de, ndax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne nekkoon fi premier ministre fii si réew mu Sénégal juillet si atum 2014 jàpp mai si atum 2019, si jàpp nañ ni nag mooy premier ministre bu gën a yàgg nag si régime président Macky Sall bii. Waaye moom mottali na yéenam de, ndaxte yéene gi nga xam ni amoon na ko nag ngir jiite réew mu Sénégal loolee mujjul ant, ndaxte suñu borom bi nga xam ni mooy borom kun fa yakkoon kon kay daal nay def lu ko neex rek ngir jël bakkanam rek. Gannaaw feebar bi nga xam ni moo ko tëddaloon te sonaloon ko lool, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne kay fi mu ne nii ñu ñaanal ko suñu borom rek daal di koy xare àjjana yu gën a kawe nag, àjjana firdawsi. Lii métti na de, waaye ñu ngi koy jàll nag njabootam ak askanu Sénégal yépp nag, moo xam ñi nekk si réew ak si bitim réew. Ñu yendoog jàmm, tama leen di ñaanal nag week-endu jàmm ba altina bii di ñëw incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.